Gars yi, xam ngeen léegi ñun Sénégal dañoo dépassé si ay wax, dañoo toll si jëflante, te Macky jëflante la xam di nekk si ñoom. Te gars yi xoqatal bi ñu commencé, buñ ko bàyyee mu rëcc tey, dina gën a metti si ñoom. Li xew nii amul fenn, dem taxaw buntu kër jàmbu ne du génn, amul fenn. Ngeen yaakaar ni xeex bi xeexu Sonko la, ñun faraluñ Sonko de, ñun ay xalifiste la yoon. Mais liñ gis mu dal ñëpp ñëw mujjee bëgg a ñëw si Sonko la ñuy bañ, injustice la ñuy xeex, fu mu yem neex. Àdduna nag dañ koy wax dafa xaw a yomb quoi. Gis nga di dund yenn nakar yi nit di la ko teg, nga xam ni kii mënu ko teg, nga koy loolu Yàlla du ko teg, nit mënu ko teg. Yenn yi ñun gis nañ ki ñu ko teg, Macky moo ñëw teg en face. Kon moom la ñu war a jàkkaarloo, duñ jël gaal dem di xaru fële wala yooyu. Fii la ñuy toog, ay sénégalais lañ, kenn gënuñoo bëgg suñu réew, suñu réew soxlaa suñu bakkan joxe ko addiya. Nee nañ ñun ay bëyu sarax lañ, fas yéene nekk bëyu sarax pour Sénégal. Xam nañ nag àdduna moom réew mënul nekk si jàmm lu dul dëgg dafa am, te li ngeen ñuy woo du jàmm te du dëgg, si jaay doole bu metti ngeen nekk. Te danañ def face jàkkaarloog yéen, xeex ko ba lu ñu Yàlla may ñu jël, bu jëree suñu bakkan ñu teg ko si, incha Allah. Mais benn li ngeen bëgg du fi am. Ñaareel bi, boo leen jàppee Sonko, balaa ngeen koy jàpp da ngeen di jaar suñu bakkan ba pare, après door a dem, que mu neex leen que mu naqari leen. Manifeste moom am na façon bu ne place de l'Obélisque jàll, ñu xool leneen, ku si nekk am nga suwaa loo def, mais kenn duñu tee wàcc ci mbedd bi, incha Allah.